Mbokk yi, comme ni ma koy faral defee rek, tey jii damaa ba dellu si 24 heures yi jàll, ñu fas yéene koo waxtaan ceeg yéen, décortiquer ko, teg ko ci kaw taabal ji, andi ci suñu xalaat. Ñu tàmbalee ko ci tey ñetti fànn la ñuy waxtaane bu ko Yàlla dogalee. Bi jëkk mooy discours Ousmane Sonko bi ak man ni ma ko jàngate. Beneen ba ca des mooy maanaam ànd sàmm jikko yi ak élection yi di ñëw, ñoom ban taxawaay lañ ci war a am, man bu ci sama xalaat. Beneen ba ca desaat muy li nga xam ni mooy faral di am Sénégal, ñëpp xam ko, muy marché yu lakk. Nga xam ne man marché yu lakk am na ci yoo xam ni man ay projet laa ko teg. Man nag loolu nag man dong la engagé. Ay projet yoo xam ne nii maanaam dañ marché boo xam ne xam nañ ne lii am na fa lu ñàkk normal, ñu bu lakkee, donte sax ñoom duñ ko lakk, peut-être mën naa am gouvernement bi sax mën na ko bañ a lakk, mais bu lakkee ñu profité woo ca jël ay ñoo xam ne nii c'est incompétent, xamuñu lan mooy norme internationale ci l'an 2021, 21e siècle, joxaat leen projet ba ñu tabaxaat luy niroog marché, exploiter population ba, ñenn ci ñoom ñàkk ay emploi, ñu andi emploi yu bees ndax ay clientèle politique. Man sama jàngat noonu laa ko bëgg a jàngat, waaye rek ñu tàmbalee ci discours Ousmane Sonko bi. Mbokk yi, ñun amuñu droit gis loo xam ne nii wóor na leen ne lii day arrière réew nga jëme réew, jëmu réew mi kanam, ba pare dund ci nu di ci noppi. Ndax xeex bi am na ñu nu jëkkoon a jàkkaarloog ñoom, dañoo démissionné ñoom, parce que moo waral tey jii nun nu ñëw fekk fi xeex bi. Nun nag maanaam xanaa ñaan nu Yàlla ak dugg ci xeex bi ba pare wëlbatiku ñàkk fayda ba toll fi ñu toll ci xeex, ba pare wëlbatiku di xaar ba suñuy sët ñëw ak suñuy doom nga naan léegi xeex bi kat di am jéemoon nañ ko, waaye la taxoon suñu bàyyi échec, suñu maam yi échec. Non, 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 loolu du excuse, déedéet. Nun xeex bi dañ ciy dem ba jeex, jusqu'à notre dernière énergie, ndax Sénégal dañ ko war a libéré. Ñun buñ ko libéré wut itam, suñuy doom danañ ñëw libéré ko. Xeex bi dafa nekk loo xam ne c'est inévitable, kenn mënu ko éviter, kenn mënu ko éviter. À 21e siècle ñu jàpp toute une population en otage, di leen teg ay jaam, di leen instrumentaliser, di maanaam di bopp yi seen i ak loolu daa war a jeex ci 21e siècle. Nan lan ñoo koy xeex? Ñun ñi maasee ak ñoom ñoo koy xeex. Maasé wu ñoom nun man sama classe gi ñi maasee man am na ñoo xam taluñu sax li may def ndax jafe-jafe yi Sénégal taluñu ko. Amuñu sax portable boo xam ni mën nañ cee connecté wu, amuñu connexion boo xam ni mën nañ koo def. Lan moo ko waral? Mooy réew mu ñàkk jaar ci yoon. Dama ne xeex bi c'est inévitable. Nun buñ ko xeexut it, suñuy doom dinañ ñëw xeex ko wala suñuy sët. Kon nag mieux vaut que nu xeex ko léegi balaa moo c'est trop tard. Nan ko xeex parce que lu dëgg ku la mën a wax ne la dëgg la ak intérêt bu mu ci mën a am. Nee naa leen guerre bi nag, yàgg naa leen ko wax, guerre bi guerre bu métti lay doon, parce que arnaque bii ak ñi ko encadré ak ñi ci am ay intérêt dañoo bari bari goo xam ne nii bari na ñoo dégg ñu ne cel dugg ci ron lal yi. Buñ sañoon tey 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 projet bi yàqu, projet Pastef yàqu tey tey, buñ sañoon tey tey mu yàqu, parce que seen intérêt nekku ci. Gouvernement bu ñàkk normal bi ci la ñuy élucidé wut di ci am alal, di ci am lépp ak lépp, ay camion ceeb, ay maliti xaalis. Mais loolu du dëgg, loolu du dëgg. Ku ko ci amit na la wóor ne li nga am. Dama ne alal, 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 ñetti façon alal rek moo lew ci l'islam. Ñetti façon alal: ji nga xam yaa ko liggéey ba am ko, ak ji nga xam ne nii da nga koo donn ci ki nga war a doon, ak ji nga xam ne nii tey nit daal liggéey alalam ba am ko, may la ko ci xol bu sedd guy, nga xam ne kii sàcc ko. Waaye kuñ andil maletu xaalis te xam ne alali askan wi lay sàcc jox la ko, ba pare nga jàpp ne yow li ngay lekk dafa dagan, ba pare naan allahuma, da ngay sonal sa bopp. Mais yow yaa gën a xam ne li nga lekk dëgganut. Te nun ay doomu aadama dong lañ, pour nga nax nu dafa yomb na, te sax du ñëpp, munoo nax ñëpp, déedéet. Parce que ñi nga xam ne ni dañoo jàng ba dañu réer, xàmmee nañ alal ju araama am, xàmmee nañ xalaalan wa araama. Ñooñu munoo leen a nax, sa bopp rek ngay nax. Wa maa yaxda'uuna illaa anfusahum rek ngay nekk, wa maa yaxda'uuna illaa anfusahum, sa bopp rek ngay nax. Mais ñun munoo ñoo nax, kenn mënu ñoo nax. Ku fi lekk alal ju léew xam nañ ko, parce que ñun dañoo jàng ba dañu réer. Ku fi lekk alal ju léew xam nañ ko. Wa maa yaxda'uuna illaa anfusahum rek. Mbokk yi, Ousmane Sonko Déclaration bii mu def noonu rek la war a def, bettoo ma benn yoon, parce que man damaa jàpp ne wax bu jotee da ngay wax te wax loo xam ne nii nit ñi nite ñi dinañ ko dégg. Ousmane Sonko, xam nga moom dafa yor jikko joo xam ne nii jikko ji yaarame la yor. Man xam naa moo tax booy yi naan Ousmane Sonko mu sell mi, nga xam ne daanaka sax am na ñoo xam ne dañ ko jàppe comme par exemple seenub sëriñ. Xam naa ne am na ñu mat sëriñ bi, am na ñu mat sëriñ, loolu moom xam naa ko. Ndax li ma leer te leer moom, sëriñ mooy lan? Mooy ki nga xool ba mu gën laa tege ci yoonu siraatal mustaqim, jub na, du lekk lu arab, te dana sàmmoon teg digle suñu borom yi ak ay tereem, te wóor na mu wóor Yàlla ne mi ngi ci, mi ngi ci. Bon, kon kooku am na ñu matul sëriñ. Ñooñu naan ko Ousmane mu sell mi, yow lan gën a fonk, yow lan gën a def nii dinaa, ñooñu dafa mel na jiwuñu, dafa mel na jiwuñu. Parce que sëriñ mooy lan? Mooy ki nga xam ne wóor na le xool nga ko ba mu gën laa jub ba pare nag wëlbatiku lan rek laa gisul mu di ko def, muy joxe, muy wax ay aaya comme ni may def, di leen orienté ñoom ñi nga xam ne nii ñoo ko topp. Dama ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar rek moo ko dese. Bu ko tàmbali woon def rek, yéen ñi naan Ousmane mu sell mi ak suñ sëriñ la, yow lañ gën a fonk ci nekk dinaa. Damaa gis ñaari vidéo yoo xam ni bu ci nekk dama caa am lu ma ci jàngate. Bi ci jëkk, am na benn waay waa ji ci xamee naa kanamam, ci patriote yi la bokk. Mu woo ma fils kay, doom ji ñëw jàpp ci mbaggam, mu ne kii sama doom la. Mais Ousmane Sonko, buñ la wooyee sama doom ji feebar, ma nga woote, dama ko fi bàyyi dem wujji sa woote ba noppi. Te pourtant jar na ko, pourtant juumut. Parce que lu tax juumut mooy ngóor si bakkanam nekku ci loxoy papaam, déedéet. Xam nga man li may wax, dama ne man Yàlla moo ma dimbali, alhamdulilahi rabbil alamin ala kulli halin, fii laylan wa naharan, fii subi wal masaa'i. Doomam jooju bàyyi koog Yàlla moo gën a wóor di ci wóolu boppam. Def na moom bu feebaree, bu tëddee ci kanamam du fi jóge, dana bakkanam nekku ci loxoom. Te awaniiru doomam ci loxoom la ko Yàlla def. Awaniiru doomam daa war a xeex ba bu doomam jooju bu màggee, bu ñëwee dana xam ne papaam moo xeex lim am, moo ko papaam moo ko xeex. Nee naa leen man lu ma wax danaa indi argument. Ousmane Sonko, damaa gis ci moom jikko joo xam ne nii naa ni mu wootee ne bu kenn jóg, noonu rek la war a mën a def. Parce que lu tax mooy leneen lu mu ci wax ne leen jóg leen def léegi laa ñi jabuli si ko ne daa bëgg a taal dëkk bi. Parce que ku ne xam na ne Ousmane Sonko nitu jàmm la, nitu paix la. Parce que moom dafay jëfandikoo benn laay boo xam ne Yàlla moo ko wax ci Alxuraan. Xam ngeen ne ibaadu Rahmaan alladina yamsuuna ala ardi wa isaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman. Moom loolu lay jëfandikoo. Boo dajee ay jaay, maanaam bu ñu waxee aw ay, yow waxal jàmm rek ba tàggoog ñoom. I don't have it, I don't have it. Waxal jàmm ba tàggoog ñoom. Ah, laaye boobu Ousmane Sonko daf koo dégg. Dama ne beneen ba ca vidéo ba ca desaat, ma ñëw ci beneen vidéo ba ca desaat, beneen vidéo bi ca desaat, ñu génn gaynde mu tëdd fee. Bukki yi nee nañ gaynde gi daal si ñoom niñ ko misaale, gaynde gi mooy Macky Sall, parce que moo yor armée, moo yor lépp. Donte armée bi ak siis yi ak yooyu sax maa ngi ñëw ci ñoom. Yéen bu leen sori, toog leen, toog leen xaar seen wàll. Balaa live bay jeex ma ñëw ci seen kaw, andil leen alxuraan, andil leen lépp. Bu leen déplacé, toog leen, bu kenn cenc maay nam, toog leen. Yéen police, yéen policiers yi ak attaqué yi ñëpp, toog leen, maa ngi ñëw ci yéen. Bon, ñu ne Macky Sall mooy gaynde gi, bukki yaa nga fee toog di ko non, Macky Sall mooy, Ousmane Sonko mooy gaynde gi. Moom mi ngi ne cel tëdd fi mu tëdd, bukki yi di ko wër. Bukki moom xam ngeen ne coow li muy bari bari dara la mënul gaynde. Ousmane Sonko itam ak Macky Sall ak ngàngooram gi mu àndal ak groupe arnaque bu yaatu bi mu àndal, dara lañ mënut ci moom, parce que moom Yàlla moo koy aar. Ndax nit ki bu fekkente ne da ngaa dëggu, dama ne ku dëggu yaakaaral Yàlla rek, parce que keneen koo fi yaakaar Yàlla la yaakaar. Lu tax yow mënoo wëlbatiku directement yaakaar Yàlla? Te Ousmane Sonko ku dégg ci ay waxam di nga ci laa yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Man nee naa leen lu ma wax, bokk jéggulu de, mi ngi risme ba dama ne man lu ma wax mën naa koo layal ci alxuraan, incha allahu rabbi, wala ma layal ko ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dama ne Ousmane Sonko, gis nga buñ ko wooyee rek waay, rek waay, bu mu ko wéet. Ousmane Sonko, Macky Sall ak gàngooram moo ci matuñ ci moom seere. Bu leen leen wóolu mukk ci àdduna. Dëgg la nag, bu kenn jóg, bu kenn yëngal tànk di li moom daal, li fekk jéemuñu bopp yi ay àqam, procès bi ñu teg ko ci yoon ba muy jeex rek waay, Parce que lu ngeen taal Sénégal ko moom. Te bu ngeen demee ba yàq ba dara desut ndi ci loo xam ne nii dafa mënta ñàkk, c'est inévitable. Ma ne lu mu mën a doon su jotee dafa war a am. Sénégal dañ ko war a libéré ci loxo yi mu nekk, dañ ko war a libéré ci loxo yi mu nekk, parce que loxo yi mu nekk jëmewu ko kanam. Mbokk yi, dama ne yéen magistrat yi, am réew mënut a jaar ci yoon mukk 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 te amut ak magistrat bu suprême boo xam ne nii dafa am indépendance totale ci ay atteem, ñu bañ koo instrumentaliser, bañ koo defloo sale boulot. Loolu yéen wax naa leen ko ba tey, andi leen ay alxuraan, yéen la ko Yàlla teg ci seen yéen ci seen kaw. Te dama ne Daawuda, yonte Yàlla Daawuda, Yàlla ba mu ko defee yonent dana ko: Yaa Daawuda, inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqq wala tattabi'ul hawaa. Rik waay attekat yi, bu leen topp seen bakkan. Kat-kat yi da ngeen ko fi bàyyi de, terrain yi da ngeen ko fi bàyyi de, bu leen jaralee sale boulot. Billaahi, yow ma jasaa mu yow sa pay ba. Yaa ayyuha allazina amanu taqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutuuna illa wa antum muslimun. Ay waay, del leen ginnaaw te xam ne adduna bi jeex na ba pare, adduna bi jeex na ba pare. Kon ku leen def loo sale boulot moo leen dugal sawara, parce que loo atte di nga ko attewaat, te atte booba nag mooy bu mujj ba nag. Atte bu mujj ba nekku ci seen loxo, atte ndaw ndawaan yi rek la leen Yàlla dénk. Bu ngeen ko defee nag ci seen sago nag, bu ëllëgee da ngeen am loolu naqari. Te fii ci àdduna, gis nga fii, dama ne kuy képp koo xam ne nii da ngay bëgg a voyager te yor bagage bu bari, fret ko rek nga mën a def, waaye doo ànd ak moom, parce que munoo ànd ak moom bagage bu ëpp ñaari 23 kilos, munoo ànd ak moom ci avion bi, wala da nga koy peese ñu fay ko, da nga koy peese fayal ko. Kon loolu rek exemple la fii ci àdduna. Yoral boo yoree bagage boo xam ne mat na 100 kilos wala 200 kilos, nga bëgg a voyager ci avion bi, ñaari 23 kilos lañ la may, yoo xam ni jëndaale nga ko ci biir bi. Kon leneen loo bëgg mu demaat booy ba nga xam ne yow da nga ko fayal par kilo, te boo sàgganee kilo ba mën naa seer lool, wala sax am na loo xam ne muy demee sax du sax conteneur nga ci conteneur nga koy dugal fayal ko. Te àllaaxira amul dem ba pare ñëw di jël si waat sa bagage. Déedéet, da nga koy jiital rek, da nga koy jiital rek dem fekk ko fa. Mbokk yi, yéen takk der yi dans son ensemble, yéen ñëpp laay waxal, yéen ñëpp, moo xam militaire la wala policier la wala sax ASP. Gis ngeen yéen ñi ngeen di jàkkaarloo duñ seeni noonu, yéen la ñuy xeexal gannaaw Yàlla, parce que yéen li ngeen nekk, même bu fekkente ne yéen a ngi ci am dara, ñu di leen defloo sale boulot, billaahi li ngeen am dëgganut, li ngeen am araam na, te buggu leen seenum réew, jaay ngeen seen conscience. Mais ñii waru leen leen a sànni ay gaz lacrymogène. Ñoom réew mi lañ bëgg mu saase, te réew mi bu saasee yéen ñëpp, ñu ñëpp lay saaseel, ñëpp lay saaseel. Amul ma Samba, amul ma Demba, fu waay mën a nekk da nga ko yëg, fu waay mën a nekk di nga yëg ne réew mi saasa. Mbokk yi, kon tey am naa xalaat ne lii ma fi wax, nit ñu nite ñi dana am luñ ci jànge. Gis ngeen Ousmane Sonko, man li ma neex ci moom mooy dal gëm dal. Nee naa leen am na koo xam ne nii Yàlla moo ko nattoo. Xam nga man ku ne xam na ne man daluma, ku gaaw a mer laa, waaye nag ku xam li may def laa. Te bu mer jotee rek nag laay mer, bu mer jotee moom damay mer. Waaye nag ku nekk yéen ñi ma yàgg yàgg topp ay 3 heures nangam, wóor na ma wóor Yàlla ñi ci gën a léeg-léeg nit woo ma ne ma yàgg na maa bëgg sa numéro, bala ma ko am li ma ci daj ba am ko, ma ne ko yow rek yaa baax, yow rek yaa baax, yow mi wut sama numéro, yow dong yow yaa baax. Waaye man mii ngay wax ngay askan damaa baax, baaxuma. Comme ni ko sama benn xarit di wax, El Hadj Ibrahima Dramé, Yàlla na ko Yàlla ba gën a bàyyi ci kanam njaboot gi ba ca kanam ak kanam ak kanam. Ma ne ko yow rek El Hadj Ibrahima, yow rek yow yaa baax, man du ma dara, du ma dara, as njaam si tuuti laa soo xam ne nii rek daa am yéene ci réewam rek, ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala nun li ñuy xeex nun Yàlla nan am victoire ba feete ko ba loolu fay jóge, ba suñu doom bu ñëwee ñoom ñëpp kenn ku nekk sañu yëkkat sa loxo ne man de sa ma suñuy doom bokk ak suñuy sët ne ñun suñ papa ñoo xeexoon guerre bi, ñoo ko xeex, mu jaraloon leen lu ne nag bañ Ci satisfaction nan leen sant te ñaanal leen, ndax foofa kat buñ fa demee ñaan dana fa am njariñ de. Te nag ñaan kan lay ñaan di jariñ? Mooy ki nga xam ne nii wóor na leen ne lii muy ñaan njistal taxut, da nga koo defal lu waral mu ñaanal la, njistal taxut. Kon Yàlla na Yàlla suñu borom boole dimbali. Kon mbokk yi, tey jii loolu rek wan dinaa laa ne wan dinaa ko andi. Ousmane Sonko daal, buñ ko wóolu mukk ak gouvernement na mafia bee. Man li ma jaaxal mooy man xaw na ma am tuuti yaakaar ne affaire bi dañ ko bëgg a négocier mu jeex, te loolu mënut a nekk. Xam nga man sax, xam nga man ku dégg ma wax di nga xam ne man li ma wax ci xam-xam laa koy teg, parce que projet bi buñ naroon koo lijjanti te nga xam ne ëllëg ku fi wutu Macky Sall yi tamit doo ci laalaat dara, si Lamine Mbaye duñ ko génnee Sénégal. Te kon dossier bi bañ ko tàmbalee ba pare ba tey, kon am na ñeneen ñoo xam ne maa ngi dégg ñu di leen tudd te kenn woowagu leen, kenn entendre gu leen. Kon ñooñu dinañ bokk ci. Nee naa leen anglophone dafa am accused number one, accused number two, accused number three, until maybe am na case yoo xam ne day dem ba accused number 20. Ouais, parce que ñooñu ñëpp gis nga ñu jiitu ay Mamour Diallo, ay ñooñu ñëpp dégg gu ma ñu woo leen. Kon kooku bu ngeen nee bu ngeen man ma xama man nee naa leen li may wax, wallaay dof yi sax xam nañ ne li may wax waxi nit la, dof yi sax xam nañ li may wax waxi nit la. Parce que li tax mooy wóor na leen ne ab dossier kenn mënu koo atte atte bu kitaabal boo xam ne nii ñëpp danañ am satisfaction, ba pare am ñoo xam ne nii bokk nañ seen loxo laale na ci te kenn du leen tudd. Loolu mënut a nekk, jamais au plus grand jamais. Moo tax dossier bii atte bu jaar ba yoon, maa ngi yaakaar ne du doon ci régime bii. Xanaa kay liñ bëgg fi ñu toll nii, man li ma jàpp mooy liñ bëgg, xam nañ ne buñ ko yëngalaatee yëngal goo xam dañoo bëgg a indil Ousmane Sonko fitna, dëkk bi dina tàkk. Ñuy xool nu ñuy def ba calmer ko waaye atte régime moom buñ ko naroon, Sidy Lamine Mbaye du génn Sénégal. Nan waxante dëgg. Qulil haqqu min rabbikum fa man saa fal yuminu wa man saa fal yakfuru inna a'tadna li salimina naaran. Bokk yi, li ma bëgg ngeen xam ko mooy gis ngeen Sénégal dañoo bëgg ku leen nax, bëgg ku leen naxu tas seen yaakaar. Dossier bii nag fi mu jëmee Sénégal, buñ ci delluwut gannaaw, billaahi dana fi indi loo xam ne nii kenn foogu ko woon, kenn foogu ko woon. Yéen population bi rek yéen a koy xeex parce que seen intérêt moo ci nekk. Gis ngeen dossier bii, gis ngeen Ousmane Sonko daa war a libre comme tout le monde. Heure bu mu ko neexee mu génn Sénégal, ñëwaat Sénégal. Xëy naa sax man sax du ma ko digal fii ak régime bi changé ak lu ñu mën a wax, même buñ ne ko woon yow dañ laa tooñ bu di yow di dinaa dama jàpp ne loolu yëpp ay ndëgg sërëx la rek. Bu génn réew mi ñu kidnappé ko ci àll bi. Gis nga man nee naa leen man Yàlla daf maa dimbali, mooy wóolootuma kenn, kenn laa wóolootu ci àdduna. Àdduna bii nu nekk wóolootuma fi doomu aadama, doomu aadama boo xam ne jàpp xam nga kay munoo ñàkk a wóolu ñëpp nag ba pare bañ a jaxasoog ñëpp, loolu mënut a nekk. Il faut nga am ñoo xam ne nii dañ lay soxlaal nga di leen soxlaal, fokk nga jaxasoog ñoom. Mais man pour man sénégalais, billaahi boo ko wóoloo def nga musibam naar laay. Bëkk dem damaa jokkoo benn xarit bu nekk Italie, mu ne ma yow de danaa la nettali histoire, man daal may nettali histoire bu yu garaaw yoo xam ni comme sooy histoire rek wala lu ko jege. Nga xam ne li nekk fii am voilà, am na keneen koo xam ne mu nga Amérique te Brésil la dëkk ko jëkkoon a nekk, Argentine la jëkkoon a nekk, mu ngi kii moom it mu nekk la ma histoire. Nga xam ne kon ci koy sénégalais yi benn la. Barke Rasulullah, li ma wax bu dëgg Yàlla, Yàlla mooy yendu tey, billahi wal kitaabil azim. Kon ngeen xam ne sénégalais bi nekk Afrique du Sud, sénégalais bi nekk Amérique, sénégalais bi nekk Argentine, bi nekk Brésil, bi nekk Canada, yëpp benn sénégalais bi la. Ñoom ñëpp ku leen man na nga leen moyu, loo man sa digg ak ñoom ci soree def ko. Maslaa ak ñoom nag mënut a ñàkk, waaye giñ naa ko ci Rasulullahi nag, kuñ xam sa secret di nga am problème. Mbokk mi, ñoo ngi lay siyaare. Yow yàgg na maa gis sa tur GM, wax dëgg Yàlla luy tur nag moom man dama koo xamut. Yaa yàgg naa la gis Bravo Capo, xam naa ne boo sàgganee yow Italie nga nekk, parce que Bravo Capo boobu ngay wax, jàpp naa ne Italie la. Mbokk yi, li ma bëgg ngeen xam ko mooy man bu fekkoonte ne bi garab gu am ay doom la, ma ne leen ba ma ñoree yàgg na, ma ne leen ñor naa lu ma 7 at ak nii. Sénégalais noxuma, Sénégalais day ñëw bi wax a wax a wax ba xolam seet, du ma ko safaale, parce que xam naa ne leer na ma leer Yàlla ne njariñam taxul mu ñëw fii, bëgg maa tromper rek moo ko fi indi.